Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi ni siyaar kas nekk ma jox sa wàccuwaay. Kii nu mu tudd, président Sénat bi Kabeski Abdoulaye Sylla la yaakaar naa. Li nga wër lan la? Ma ne lan laa la wër? 2 jours rek ngi ñu ngi faa dem, duñ la fa fekk. Toogal, daxaa yor ab poste baa xamante ne daa fa war a toog. Ah, wër bi pour lan la tamit? Yow tamit toogal, yow tamit Ayib Daffé, booy demaat suba bul tàggoo. Yow daal nañ jékki-jékki gis la fa, ah, ñu jox la fiche bi nga ñëw. Code électoral moo ko mayee, moo ko bind, moo ko joxe, kenn manu ci dara. Loolu daal dala am par force. Xanaa ngeen supprimer code électoral bi. Ginnaaw ba Sénat waxoon na nañ ko jox fiche de parrainage am, na ngeen ko jox. Loolu la code électoral bind. Amul changement dernière minute, amul ñu digle ka mënatul ne joxe par force. Dégg ngeen ni ma leen wax. Yow président bi toogal, ab président dala toog wër, bàyyi wër bi ngaa def. Dégg nga na bàyyi wër bi nga def da nga toog jox ñu suñuy fiche nag. Yow tamit jox ñu suñuy fiche, taa baa ngay dem. Yéen lan la? Ah, lañ leen a ragal loolu la ñu jox suñuy fiche parrainage. Ah waaye yéen tamit lii moom ba dëgg la. Toogal, bàyyi wër bi nga toog. Xaw ma nag laa la wëreeru nag, kenn xamul lan laa la wëreeru. Toogal jox ñu suñu fiche. Qu'est-ce qu'il y a? Ayib, suba bul dem, bul tàggoo de, demal rek, xëy rek dem ba fi tàggoo, voilà.